Alors Jimbori, peut-être ñu bëri nag ñu ngi naan est-ce que du suba nag moom mooy ndar képp affaire yi? Suba mooy point final bi, lii leer suba lay leer, parce que teg Nabou Leye, teg Tarba Mbaye, déglu leen ñoom ñaar ñëpp, xam ñaari fee yi. Foofu yoon dina ci am lu bëree bëri lu mu ca xam. Daal ñu bëri ci sénégalais yi ñu ngi xaar suba dem ko wuy ji kii di Tarba Mbaye ak Nabou Leye. Lan la ñu fay jëlee comme xibaar pour famille Aziz Dabala, ñoom tamit ñu mën a xam kan moo boom seen doom jooju di Aziz Dabala ak ki nga xam ni moom moo di Wally. Jimbori, suba la lundi, Nabou Leye ak ki nga xam ni moom moo di Tarba Mbaye dañ dem jàkkaarloog ki nga xam ni moom moo di àttekat bi.
Ok, xam nga tey nee nañ suba Tarba Mbaye ak Nabou Leye dinañ fa jàkkaarloo. Tarba benn sens rek la am pour bu ma jàpp ni man mën na ko setal.
Muy ban?
Xam nga mooy lan? Bu ñu nee heure tel lañ doon def crime bi, heure boobu da ngay wax fi nga nekkoon, te fi nga nekkoon nga am ay seede.
Moo la ci, oh, moo ci mën a génne.
Moo la ci mën a génne.
Ay waay, amiin waay, Yàlla am waay.
Buñ nee heure crime bi telle heure la. Jànguma nag, damay xalaat ci sama xel.
Waaw, yow li ngay wax ni xam-xam la. Bu ñëwee crime bi 21 heures la.
Du dëgg.
Tarba Mbaye ne 21 heures yi maa ngi woon répétition Sorano.
21 heures. Waaw, mu am ay seede.
Am ñu ko jël seede. Set na moom.
Yow set nga.
Waaw, ma xam li ngay wax nii xam-xam la, laaju jàng Jimbori.
Comprendre lim la. Waaw, loolu mooy wax bi quoi, damay wax sama xalaat rek.
Waaw. Waaw, non, yow xam-xam ñëw.
Xam nga parce que waxu justice moom man xaw ma, mais dama ne su yóbbaalee loolu, gëm naa ni mun na am jàmmam ak salaamam.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw, Yàlla am waay, Yàlla am.
Mais su la fait que ñu indi la ngeeni kii, c'est que man benn laaj rek laa am Jaañ boo xam ne bu ma tëddee guddi dama koy xalaat quoi.
Ban laaj la Jimbori? Moom ngay laaj. Ban laaj la?
Ba pare damay répéter dara ba pare.
Waaw.
Après ma waxaat la ko, parce que wax dëgg Yàlla bëri na ñu mel ne man. Xam nga mooy lan? Fi Aziz Dabala dëkkoon, est-ce que xam nga lu tax Aziz dëkk fa?
Lan moo tax mu dëkk?
Dafa yaakaar ni police, gendarmerie, réew mi am na sécurité, moo tax mu dëkk fa. Mais bu ko leeroon ne amul sécurité, defe naa du fa dëkk. Am na wala amul? Sécurité moo la bàyyi fii, yow moo ma fi bàyyi man.
Waaw. Ñuy tëdd di nelaw, waaw.
Ñuy dox suñu dox. Waaw, léegi nag loolu mu doon yaakaar tey, yaakaaram dafa du, xanaa du ci tas. Ou yaakaaram da ci tas wala du ci tas? Parce que yaakaaram bañ cee tas mooy ku ma fi def dara, nit ñi dinañ la teg sartu nangam. Te ba biñ koy rey fekkoon nañ ko muy xeex ñuy jël bakkanu nit ci dara.
Oh.
Da kaa fekk muy xeex xeex boobu moom ambassadeur la ci. Léegi nag léegi lenn moom dinaa la ko wax.
Muy?
Actuellement ni àdduna bi di demee nii, système numérique bi àdduna bi di demee nii, ñun ni ngi ciy dem wala demuñu ci, loolu jaaxal na ma.
Loo ci gis, ñu ngi ciy dem wala demuñu ci?
Waa, xam nga tey bu dee am nga carte d'identité, fu sa empreinte laal, fu sa loxo laal, buñ ko am na machine boo xam ne buñ ko laalee rek sa empreinte day génn. Léegi ñu yore paakaak ñi tuur deret, ñi raxasoog yooyu yëpp, man damay jàpp ni lan moo tax mu def un an quoi. Ba pare benn affaire dafa amaat loo xam ne erreur la ci ñun. Gis nga crime su amee ñu dem ba askan bi yore ko, pour man damaa jàpp ne dañ kaa war a gaawal.
Pour mu gaaw ñëpp xam.
Mu sinon bu gaawul day yàq leneen. Parce que tey benn mu benn Modou Lo xaw ma bu toog ci prison ba mu neex mu ne Tarba ci la bokk. Du dëgg.
Waaw, billaay yow.
Léegi lu tax mu toog un an ferme doog a wax wax bi? Du dëgg. Loolu jaaxal na ma trop. Du dëgg. Léegi nag bu ñu boolee ku sàcc ginaar, ku sàcc, ku tëdde, ku jël, xam nga yu ñàkk fayda yi ak raykatu nit yi, te réseaux sociaux bi nekk fi léeg-léeg souvent bu nit ki sonnee mën naa yóbbante kuy def 3 mois mu yóbbul ko ay wax.
Waaw.
Nag askan bi tamit dama gis beneen erreur buy nekk ci public bi. Xam nga mooy lan?
Muy ban? Muy ban, waaw.
Di wax loo xam ni justice moo ko war a wax.
Waaw, bëri na ci TikTok bi de.
Non, xam nga tey am na ñoo xam
Révélation yi am ci TikTok bi moom, nit ñi di ko wax, lii justice da ko war a wax. Kenn waru ko wax.
Est-ce que xam nga am na ñoo xam ne wax nañ ba bokk ci crime bi?
Mooy ñuy wax ci réseau yi nii.
Ah, wa dañoo wax ba ba mel ni ku rey nit bi.
Waaw. Mel ni ku ko fekkee. Naan moo yéeg moo yegg.
De waa léegi waa ñooñu xam nga ba pare, est-ce que dossier bi ñoom xam nañ fi mu nekk nii?
Loolu bu la yoon wooyee nii léegi na la ana preuve bi looy wax. Ñu si bëri xamuñ dara Jimbori moom.
Xam nga dossier bi fi mu toll nii, xam nga si fan la toll?
Xamuñ tus.
Ci enquête moo tax kuy wax dañ lay woo.
Dañ lay woo.
Parce que dépassé gul enquête. Tey ñaar ñooñu génn di wax, muy Mami, muy Serigne Bada.
ak sëñ Bada, waaw, loolu kay dañ koy wax.
Ñooñu tey bokk nañ ci crime, parce que buñ fi dëggoon seen tànk dañ leen di woo pour ñu dem wax ku leen wax wax bi am na wala amul.
Am na.
Mais xam nga Serigne Bada suñu waay la, mais ay waxam jar naa gëm, jarta gëm. Xam nga ndax lan? Bi mu ñëwee ba léegi dafa am ay casquette yu bëri yu ñu wan. Xam nga man yi ñuy wax noonu, bi ñuy wax ay Pape Medina moo ñu yónnee ay paas nangam nangam, man yàgg naa laaj kan mooy Pape Medina. Ba ma koy laaj booba kenn laaju Pape Medina. Su fekkee xaritu Aziz la, du dëgg. Boobu ba léegi jaale siwul, deful vidéo, gisuñu kanamam, gisuñu daraam. Kan mooy Pape Medina?
Ah waaw, tëj na xaritam la.
No, waa non, Pape Medina ba fan ana njaalam?
Mais Pape Medina boobu.
Moo leen daan yónnee ay paas bi.
Baa du Pape bi ma foog la.
Ah.
Man ko Pape Medina boobu baa du Pape bi ma foog la. Foog la.
Pape ban?
Ah.
Pape Mbaye.
Pape ba ne fële, waaw.
Pape Mbaye.
Waaw, du Pape
Ah, ñëpp man de moom depuis bi mu commencé.
Waaw.
Damaa ne woon ndax moom du Pape Medina, du dëgg.
Waaw.
Mais dama ni ki leen di yónnee, man dama dañ ne dañ leen a yónnee xaalis. Ci ca booba nit ñi di coow xaalis bi, ma ne leen mais est-ce que duñu lijjanti ki leen yónnee xaalis bi mooy kan? Du dëgg. Pape Medina mooy kan? Ba pare léegi affaire bi léegi mu am un an nangam, Pape Medina deful vidéo, ñëwul jaale si, yéguñu ko. Kon kan mooy Pape Medina? Wax dëgg Yàlla. Mais en tout cas daal Aziz moom néewam jaaxal na kullu kuy sénégalais. Te képp ku dëkkee réew mi soxla nga pour nga xam moom kan moo jël bakkanam. Ñëpp ko bëgg a xam. Wax dëgg Yàlla. Mais nii moom Tarba Mbaye, wax dëgg Yàlla, bu mi ngi ci problème daal. Xam nga lu tax mi ngi ci problème?
Waaw.
Xam nga olof dafa naan ku ñëpp tifli nga tooy, te ku la sang dootoo set ba mukk.
Waaw.
Te actuellement nii ñëpp tëfli nañ ko tëfli nañ jëm ci moom. Te ñan ñoo tax ñu tëfli jëm ci moom? Mooy Modou Lo boobu ngay gis, ak Mami, ak defanaa Serigne Bada. Du dëgg. Mais man yaakaaruma woon ni, mais Mami ni mu ko defee, bu doon man la du ma ko defee noonu. Serigne Bada ni mu ko defee, bu doon man du ma ko defee noonu. Bu doon man la ma yëg information yi, damay dem ci procureur wala ki yor dossier bi nag, ah man kat bi ma nekkee ci kaso bi, nga ne waaw, ma ne ko sax benn booy bële waxtaan naa ak moom, mais nee na ma lii, nee na ma lii, nee na ma lii. Kooku dina ne la jaajëf, bàyyi nga dem, mu pare dem gis booy ba enquête ko wax wala du noonu. Mais indi ko ci réseaux sociaux bi, man damay jàpp ni da nga koy wutee buzz, mais pare woo defar réew mi. Lii la. Waaw, am na ñoo xam ne buzz lañ ci wut ak ay vie, mais pare wuñu pour affaire Aziz leer. Parce que mami bu bëggoon mu leer, fii lay dem jox dossier bi, jox problème bi lim ci am, mu yóbbu ko. Ba pare dafa ni nee nañ ma, xam nga Serigne Bada nee na booyee ko ko wax.
Waaw.
Ñu nekk ci kaso. Mami nee na booy ñoo wax xaritam
booy ñoo xaritam mu ñëw waxaat ko ko, waaw.
Waa booy yooyu jege nañ juge, jege nañ justice. Kon justice day dem ci booy yooyu rek lijjanti. Mais li gënoon rafet mooy nga ñëw wax ko ñu yore dossier bi, mais dem taxaw di ko wax ci réseaux sociaux bi comme niñ ko defee nii, di xaawi ay suturay nit, xam nga, di wax wax joo xam ne mooy loolu. Xam nga nit moom fekk àttee guñ ko, bul ko taxal dara. Parce que justice mooy taxal, mooy dindi. Mais bu dee booy bële moo ne leen maa commencé xeex bi, kon moom lañ doon wër. Boo commencé xeex bi lan nga? Parce que crime, ñetti façon criminel moo am: ki fekke, ki yëg ak ki rey.
Ki ray. Waaw, mais booy tamit ñoom ban yab lañ yeb Tarba Mbaye ba jékki-jékki tudd turam? Am na ñu naan waa bi ñooy bëgg a yàqal Tarba Mbaye, ñu yónni booy yi, wala booy yi bokk kon lu ñuy wax dëgg la, peut-être Tarba mën naa am laalewul ci affaire yi, waaye nangam nangam, ay détails yu bari da ci booy yabaat. Ban yabaate lañ am ba war a yab Tarba Mbaye tudd ko ci ay mbir?
Xam nga Tarba Mbaye lii nii, lii lépp lu mu am ci fulla bu yaboo mu def ko ci, lépp lu mu am ci fayda bu yaboo mu def ko ci.
Il a intérêt de.
Parce que gis nga lii mooy léppam ci la nekk.
Léppam ci la ne, addunaam ak àllaaxiram nag.
Waaw, parce que Sénégal am na loo xam ne buñ la ko xasee teg du teggeeku.
dañ lay tay nga
Am na loo xam ne buñ la ko xasee teggil dootul teg. Te lii ñu ko teg na fexe daal taxaw dëgër si képp kuy mbokkam wala nga jege ko, ñu taxaw si. Ba pare bu dul dëgg ñi ko ko waxal nañ leen plainte pour next time, beneen yoon. Wax dëgg Yàlla, Parce que tey diw, le fait que diw criminel la, soo ko xasee wax, diw moomu ci boppam day nekk ci danger. Waxa rek ay nit di génn di wax ba nit nekk ci danger, kooku man foogu ma ni nit dëgg war na ko def. Te Mami ak Serigne Bada loolu lañ def. Te bërki démb gis naa leen ñoom ñaar ñuy werante, kii naan waxuma lii, kii naan waxuma lii, te ñu wax wax ji. Nañ assumer rek. Loolooy wax ji. Mais Aziz Dabala moom, képp ko xam ne yaa dangaa jël bakkanam, man yàgg naa leen wax ne leen bis bu ñu sonnee ñun ba toog si la Yàlla di commencer liggéeyam moom. Parce que Yàlla bakkanu doomu aadama jaañ naar kenn du ko jëndal, kenn du ko jël ànd ak sa conscience tranquille. C'est que ñun rabax-rabax ji du ñu xàmmente. Mais bu ñu daloon dinañ ci gis ñu xam ne du ñu àndateeg seen conscience tranquille, ñooñu da nga leen di jàpp librement.
Bien sûr.
Xam nga lu ma la wax? Parce que munoo rey nit ànd ak sa conscience tranquille.
Mënul ne.
Man nag Tarba duma ko jiiñ dara, parce que xam nga lu tax? Ni muy inspiré woo way di ko way, bége bi muy def, yaa ngi dégg, ak ni muy feccee ak ni muy génnee clip bi, gëwuma ni nit dina bokk ci dara mel noonu réaction am quoi.
Nekk à l'aise.
Man duma ko àtte daal. Man mais daf
Non, am nga droit ni gëwuma ko, parce que nit ki yow xam nga jikko ni nga koy xoolee.
Déedéet de, xam nga man xaw ma Tarba.
Waaw, mais am nga comme li ñu naan gëwuma quoi laa bëgg a Waaw.
waxee. Man Aziz laa gën a xam. Parce que Aziz mus na ma lebal teraanga. Du dëgg. Nii lii mu nekk dafa mel ni man lañ ko def. Su ma sañoon mu leer nañ, parce que yaayam fii, maire bu fi sa doom génn àdduna, xam nga li ko génnee àdduna. Mais pourquoi yaay Aziz doomam génn àdduna, moom xamul? Boo demee laaj ko lan moo génnee sa doom àdduna, xamu ko. Kon ci jiixi jaaxa la nekk. Te fii jiixi jaaxa waru fi mën a am mukk feeg justice a ngi. Du dëgg. Mais lii moom bu mu leer comme coupe du monde la mel ci ñun ñu jël ko. Vraiment dafa war a leer. Li ñu def ba rey Aziz, Rey Waali, yaa ngi dégg, ba pare boobu ba léegi mënuñoo fexe ba sawaay ñu duut ci baaraam.
Dafa war a leer.
Non, kii bu leeree Sénégal leer quoi, man loolu laa jàpp quoi. Waaw, te dossier bi dafa intéressé Sénégalais yi torop. Torop.
Torop sax.
Ba pare Sénégalais yi dañ ci bàyyi xel ba mu ëpp. Gisoo saa boo ko laalee lépp ay yeewu. Du dëgg.
Waaw. Le marabout le plus aimé au Sénégal, Serigne Modou Borom Kéemaan.